Ousmane Sonko la ñuy daal di ñëw, ndax ndiki démb am na ab maanaam daal rassemblement boo xam ne woote na ko fii ci rond point école normale. Gis nañ bu baax a baax ni nga xam ne noonu la boobu mobilisation daal di mel. Ousmane Sonko nekk yëkkati na fa ay kaddu yu fasantikoo. Ñu daal di dem déglu élément bi, suñu paree daal di dellusiwaat suñu plateau.
Dinaa ñëw ba fii. Ana waaja? Yéen gis ngeen ni ay dragon police ñoo sécuriser këram pour bañ dara am. Xam nga xaju balcon. Waa ji amul fit, musul am fit, xamul fu fit nekk. Moo tax fu mu nekk mi ngi yenu tonu ngànnaay, façon fetal bu ne, parce que fit la amul fit. Góor yombul de. Ñu tàllal la micro ngay mbël-mbëli. Tey ñëw nañu ba fii. Man de su ma ko ne woon doo dugg Ziguinchor, du dugg Ziguinchor. Su ma ko ne woon doo dugg Dakar, du dugg Dakar. Nit ñi nañu delloo ci seen xel. Ku la ëpp doole mën la, boo koy song da ngay xaru. Ñun jàmm lañu woote. Lii mënoon nañ ko def, def ko tey, def ko ëllëg ba àjjuma. Bés bu ne ñu def ko, ne ko doo fi campagne te du génn campagne. Waaye bés ni ki tey yeewi nañ ko na génn campagne. Kenn du ko dóor, kenn du ko saaga, waaye nag dina dégg Sonko, loolu mënu ci dara. Est-ce que xam nga li tax ñu yeewu? Ñun ay démocrate lañu. Buñ lay duma ci urne yi, bugguñu nga am lay. Mooy li ngeen doon wax ci beneen waaja borom sac ba. Bañ ko jàppee Bakel, Yàlla xam na ni man yëguma, président yëgul, mais ñëpp dañ ne dimbale leen ngeen bàyyi ko mu génn ngir mu bañ a am lay participer ci élection yi. Bu génnee ak moins de zéro dina noppi ripa. Suñ ko bloqué woon 3 fan, 4 fan yi des ci campagne bi, dina ne résultat yi génn ci urne yi dañ koo tere campagne. Moo tax ma ne bés ni ki tey, yéen waa Pastef, yeewi ngeen ko, na génn ànd ak ñett ñeent nit yi mu am, dem campagne yi. Dimanche ñu xëy à 11h régler problème am ci urne yi. Loolu mooy Pastef. Kon caravane bi am na solo. Caravane u jàmm la, caravane bu civilisé la. Gis nga Pastef bu dee moom rek dañuy caravane ba pare sax nettoyé waat fi ñu jaaroon yépp, kenn du fa gis mbuus muy traîner, saaga du am, xeex du am. Lii la ñu bëgg a wax waa Sénégal. Nun nitu jàmm lañu, jàmm la ñuy woote. Waaye nag jàmm tekkiwul ni da ngay toog ñu nekk sa kaw di la dóor, di la gaañ. Loolu rek mooy suñu message depuis plus de 5 ans. Bu ñëpp dellu see fa ñu war a dellu. Politique nii rek la: xumbal, wax ci programme, convaincre Sénégalais yi ni ñu dem voter, ke nekk dellu këram. Loolu mooy politique. Am na école politique yoo xam ne yu amoon na Sénégal, loolu jeex na fi, nit ñi nañ ko xam. École politique yoo xam ne warante, dóorante, gaañante, loolu jeex na ci Sénégal. Kon yéen waa Pastef, lii mooy message ma leen délivré, ma délivré leen ko fii parce que symboliquement il fallait ma ñëw ba fii wax ko fi. Waa ji làqatu biir këram tëju, nga xam ne fi mu ne nii ñemewul sax génn doxantu. Ñu délivrer un message de paix, ne ko ñun yéene wuñu la dara lu bon, waaye na nga nekk nit, parce que boo nekkee leneen lu dul nit, ñu traité la comme noonu.
Merci beaucoup Abdou Top. Maa jigéen daa mel ni Sonko li mu waxoon Barth ne ko ne Barth ak coalition waruñoo battre campagne. Dafa mel ni démb Sonko empêché na Barth ak coalition ñu daal di battre campagne. La mu waxoon daal def na ko te dippee na ko sax xaju balcon, ndax nee na mënul génn këram ak loolu. Xam nga Sonko moom. Maa jigéen, nan nga jàngatee élément bi?
Waaw, xanaa di ko wax rek ne ko bu mu jekkoo, bu mu nay baalee, parce que Barth nag nit la quand même. Xam nga Sonko bi toogee di ko wax xaju balcon, day grave. Mais bon, parfois nit ki liñ lay dàkkantale yaa koy yóbbee sa bopp, yaay def wane jikko boo xamante ne nii lu raw loolu sax daañu la ko wax. Waa ji itam xam naa ni loolu du jikkoom, mais xam nga xale yi bi ñu seenee waa ji ne ci balcon bi gàddu saak bi mel ni ko xaw a tiit, il fallait que ñu am nuñ ko dàkkantalee, day neexal affaire yi. Mais bon, xam na Ousmane moom, wax dëgg Yàlla, parfois nit yi dañ koy ngàññi ci ay discours am, mais boo dégloo ak xel rek di nga xam ne kii du nitu fitna. Certes nag gars yi ñi ngi ko koy waxal, ñi nga xam ne ñoo faree ca weneen wàll wa, que ni nitu fitna la, bëggul jàmm, dafa bëgg a indi loo xamante ne ni baaxoowuñu di ko gis ci biir Sénégal. Mais ñun ñu koy déglu dëgg daañu xam ne waa ji lu muy wax lu am solo la. Te aussi genre am na ñoo xam ne jaru sax nga leen di tere ñuy campagne. Parce que Waaw, même bu ko libéré sax.
libéré na ko démb.
Jarul nga koy tere muy campagne, parce que bu génnee, genre mbooloo mi koy topp en général, gars yi da nga gis commentaire yi sax di leen wax wane leen fépp, dañu bëgg a gis li nga xam ne moo wër waa ji, parce que amul yi nit nag, nañ waxante dëgg nag.
Ah déedéet nag, sàmm sa kàddu moom la ñuy drainer ci ful moom.
Non, sérieusement. Waaw, boo comparé ak li Ousmane Sonko di drainer, vraiment da ngay xam ne kii nii amul ay nit. Gars yi, c'est que bu fekkee nag foo retirer nag 77 personnes yoo xam ne ay nervi lañ, nit yi dinañ gën a wàññeeku.
Ah.
Léegi su ko defee mbooloo ma nga amoon mus tuut dañuy gën a kii, dañuy gën a diminuer wu. Donc am na solo kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Dégg naa itam muy wax magu Pastef yi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci mbir mi.
Waaw waaw waaw.
Looloy wane encore une fois ñu doon wax que ni amul kilifa, du déglu kenn. Prouvé waat na encore que ni nit ku am kilifa la. Ay mag bu ñu taxawee wax ko, voilà, dem ci Serigne Cheikhouna Saliou mi nga xam ne ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi bu baax te defal ko wér ak njaboot gi yëpp.
Ak Touba bi mu demoon. Cheikh Saliou. Allahumma amin.
Ndigal, gis nga nit da nga am kilifa, boo amee kilifa gis nga peut-être mer bi lu mënul ñàkk la, parce que dañ la def defaat la nga noppi.
Ay militants am lañ doon ñëw di ko torturer.
Am na loo xamante ne ni man mi sax bu doon mën a ma def, man parfois nit damay tooñ ma jéggal ko, mu tooñaan ma ma jéggal ko, mais bu ñettee damay jàpp ni lii tayef la, bu boobaa damay riposté wu. Nit ku ne nit nga. Donc nag su demee nag ba reconnaître que ni peut-être li mu def nii peut-être waru ko woon def, ay mag taxaw wax ko ne ko ah sëñ bi kat peut-être da nga déborder, defaraatal wax ci. Moo taxaat mu ñëwaat wax ne waa Pastef nañ defaraat, bu ñu faale kenn, parce que loolu lañ leen baaxoo di gisee nit yi, li tax ñu naw leen loolu bokk na ci. Mi ngi koy wax saa soo demee meetingu Pastef, bu ñu paree dañuy defar foofu ba mu set, ranger lépp lu nga xamante ne nii débordé woon nañ ko fa, ñu defaraat ko ba mu normal. Nit yu am kilifa, nit yu set, ñoom ñooy def li ni mel. Mais parfois da ngay dem ci yeneen meeting yi la nga fay gis c'est du n'importe quoi, ñu baal ma. Mais Sonko daal yal na ko Yàlla defal jàmm kese. Voilà.
Mais le fait que mu dem ci Barthélémy Dias amee fa benn rassemblement buntu këram ama fa, maanaam am na loo xam ne benn message boo xam ne bëgg na koo délivrer, parce que mi ngi koy wax sax ci élément bi.
Waaw, xam nga nit moom il faut parfois nga prouver. Xam nga boo taxawee ne man maay borom Dakar, yow sa biir koñ sax yow nit ñi bëgguñu la, sa biir koñ bi nga dëkk.
Ah.
Xam nga nit sax da nga daan gis ku ko bañ, mais boo demee koñam nag fekk fa ñu nga xam ne nii dañ taxaw défendre ko Modou Diouf. Mais boo demee koñu Barthélémy Dias, ay ñoom Bayna Gueye ñi fa nekk ay jeunes, mënoon a jéem a fexe jubóog ñoom. Xam nga la ngay da ngay dem di wàlliyaan yi te mu nekk sa biir gox, boo amoon noo mel rek amaan na du ñu dem fekk ji Sonko, parce que déjà bokkuñu koñ. Am na nu mu doon mel, gars yi ñoom ñoo koy taxawu. Mais su fekkee ne da nga yore benn comportement bi, mi ngi wax ne waa ji du fi ñëw, du fi ñëw, du fi ñëw, te pourtant waa ji àgg na fa, te da doon wax ni moom nitu mbedd la. Wax na fi ay kàddu yoo xam ne barki démb laa ko dis ci réseaux sociaux yi, mooy que ne dinaa def li may def benn yoon, même su fekkee ne damay dem tëddi kaso sax dama koy jaral ma dem tëddi kaso. Kon kooku mooy li may wax sànq rek, su fekkee ne da nga yor ay booy jox leen ay ngàndaay, yow nga jàkkaarloo askanu Sénégal ñëpp di la seetaan, nga yëkkati kàddu yi ni mel. Démb bañ la barricadé sa buntu kër, pourquoi pas mënu woon a génn nga attaqué leen, puisque yow nitu mbedd nga.
Mais force de l'ordre yi ñoo fa nekkoon nag, yow maa jigéen nag.
Wa loolu ba tey mu génn attaqué leen, parce que moom loolu la wax, moom moo ne nitu mbedd la, xeex la xam. Moom gars yi nii di bañ naka ba tuddaale ne leen ba may politique, yéen xamoo leen duy politique, maa leen jiitu ci lii, man maay seen baay si lii ak lii ak lii.
Mais mbooloo mi nekkoon foofu démb moom.
Démb c'était l'occasion bu nga xamante ne ni waroon na wane boppam à ce que li mu doon wax askanu Sénégal di wax ne man nitu mbedd laa, nitu xay laa, damay def lii, damay def lii, démb mu wane ko. Waa ji du ñëw sama buntu kër, mu ñëw ba sa bopp koñ taxaw fa wax la muy wax, mbooloo mi dar ko, ñëpp tàcc ko, félicité ko. Loolu daal tubaarkàlla macha allah.
Tubaarkàlla macha allah daal.
Waaw, dëgg neexul.
Modou, démb la nga xam ni Barth jàppoon na ne Ousmane Sonko du ñëw buntu këram, démb Ousmane dajale na fa mbooloo mu takku loolu, yëkkati na fa ay kàddu ba sax nee na waa ji dafa tëju biir këram nangu te génn, maanaam daal libéré na ko en quelque sorte, ndax dafa waxoon ne Barth ak coalition waruñoo battre campagne, te démb battruñ campagne.
Waaw, loolu dëgg la, démb de moom baaturuñ campagne.
Waaw.
Point de presse bi ñu woote woon sax mënu ca woon dem. Te damay fàttali ne Ousmane Sonko bi Pape Malick Ndour waxee day dajale ay jeunes pour tere ko mu génn ci VDN bi, terewu koo génn.
Dañ ko mujjee délocaliser ci kër Barth.
Te police boobu ñoom ñoo yoroon nguur ak lépp.
Waaw waay.
Je veux dire par là rek que police ñoo taxaw buntu kër Barthélemy, terewul a génne Barthélemy. Mais Barthélemy, waa xaar rek ma ñëw.
Ah, mënul kii.
Barthélemy, waxuma la buntu këram. Premier étage sax tax tegu fa tànkam, deuxième étage la taxaw. Dama xool vidéo yi, maanaam Barth waxuma la buntu këram de. Premier étage tegu fa tànkam, deuxième étage la taxaw ca balcon ba yor saag àddoom.
Te xam naa ne bu police reculé woon, Barth terrasse la jëm. Non, terrasse la jëm, terrasse ba la jëm.
Non, Modou nag, yéen tamit nag.
Non, terrasse terrasse ba la jëm.
mii nga xam ne ndeya
Gis nga wër. Réew mi, ku fekk ku fi yëpp waa Pastef rek da leen fekk ñuy nelaw. Loolu mooy dëgg. Gis nga Pastef, état nu mu toll, état nu mu toll. Ñu am président bu mel ni Macky Sall. Mu jël force de défense et de sécurité yëpp, wàcc ko sa kaw. Nga mën a xeex ak état ba président Macky Sall génn naan « je vous ai entendu ». Kooku du force bu ndaw. Xam nga nag, nit ñi lu leen neex mën nañ ko diaboliser ci ay discours Ousmane Sonko. Wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi dégg suba rek benn rajo, journaliste bi di inquiété wu quoi, naan Ousmane Sonko nee na yor na ñaari force, force de défense yi ak jeunesse bi.
Ak jeunesse bi.
Loolu rappel rek la, mais dañ ci waroon teg, dañ ci waroon dolli la ci Ousmane Sonko teg. Dafa ne mënoon naa ko utiliser waaye utiliser wu ma ko.
Ñoom daal dañoo dagg wax ja.
Waaw, non, xam nga dagguñu, xam nga nit ñi moom Sénégal. Ousmane Sonko nee na gatsa gatsa. Presse bi xëy yépp ne nitu ay la.
Indiwaat na gatsa gatsa.
Ousmane Sonko ne désactivé naa gatsa gatsa bi, ñu ne tapet.
Tapet la, tey gis naa ko ci.
Xam nga ay journaux yoo xam ne benn nit moo fa nekk, amul benn nit ku fay xëy. Bu ñëwee toog ci ordinateur bind une bi yëpp, yónnee ko ma revue de presse. Gars yi defal ko revue, mu taxaw. Loolu journal la? Loolu du journal. Loolu du journal, loolu torchon la. Dama ne démb kuy def constat, taxaw ci mbedd mi, xam nga ne Barthélemy ñemewul génn teg tànk buntu kër bi. Ousmane Sonko demee ci la Barthélemy dem sangu, sol costume bu rafet, génn taxaw ci mbedd ba def déclaration. Lii mooy fait. Journaliste yi ci loolu la ñu war a yem. Léegi nag Ousmane Sonko waxam bi démb, def na discours bu responsable. Xam nga man diggante Diomaye ak Ousmane Sonko, lu ci waaye di wax rek na ko xam.
Ah, instant yi ni moom.
Waa, ndax ñoom ñaar dañoo réeroowul ci dara. Gis nga Ousmane Sonko mooy wane ci mbedd mi, xam nga souvent. Te pour man loolu sax, pour man Ousmane Sonko waratu ci déglu nit. C'est que Ousmane Sonko mooy wane ci mbedd bi ne respect dëgg la am ci Diomaye. Pour man soxlaatul mu koy prouver, soxlaatul mu koy wax, soxlaatul mu koy jëmmal ci benn côté. Tous les gens réfléchis xam nañ ne Sonko loue un respect immense à Diomaye. Ndax respecté ko weesuwut mu ne ko kaay doon président. Yow, ñun fii, ñun ñëpp xamoon nañu ne avant élection présidentielle yi, ku Ousmane Sonko tànn mooy doon président. Ma jigéen mu ngi nii, wax nañ ko fii jommeen ñaata yoon. Xamoon nañ ne ku Ousmane Sonko mooy tànn président, mooy tànn mooy doon président. Loolu pour man doy na. Ousmane Sonko jaratul muy wax nit ñi ne Diomaye lii kilifaam la wala nangam. Pour ñun xam nañ ne jox na ko cër, ndax Diomaye dégg nañ ko mu ne cër jox na ma cëru président. Ko pour man ñoom ñaar ñëpp soxlaatuñ di ko wax nit ñi, nañu doxal. Loolu rek, foofu rek lañ leen di xaar.
Te am na benn journal bu bind duo jëm duel.
Waaye Waa, duel ou duel, nañ leen bàyyi ci loolu, ñuy nekk ci duo ak duel. Bu ñu defee single bii mu génn, nit ñi consommé, bu ñu ñu defaat beneen single, amul problème. Ma ne la, Ousmane Sonko démb, nit ki doon wax dafa jël lépp lu mu am ci avantage teg ko ne wàccee boppam ba tolloog ñi muy bëreel. Xam nga Tyson nag dafa nekkoon mbër mu njool buy bëri, yow day wàcc ba tolloog yow doog laa duma. Démb noonu la def, c'est-à-dire que ak li mu am yépp daf ko jël teg ko ne la. Xam nga bu ne maa ngi interpeller le président Diomaye. Ousmane Sonko lan moo ko teree? Bu ko neexoon day jël téléphone am rek interpeller ko, kenn du yëg.
Mais publiquement.
Mieux, su ko neexoon du woo président Diomaye, mu woo ministre de l'Intérieur wala ministre des Forces armées, ne ko gendarmerie commandant sangam sangam nangam. Ndax ministre bi ko mën moom Ousmane Sonko moo ko ëpp doole boobu foofu ci nguur.
Waaw, premier ministre.
Waaye démb dafa wàccee boppam ba tolloog gars yi.
Candidat yi.
Léegi nag gars yi, xam nga fan la mooy seen problème. Gars yi, Ousmane Sonko dafa nekk au pouvoir ba pare dàq leen opposé wu, gars yi amuñ terrain.
Daal daa fat fépp.
Voilà. Ousmane Sonko, discours bi mu yëkkati démb, discours boobu lañ doon xaar ci ay opposants. Mais moom moo ko yëkkati parce que mayul gars yi dara. Léegi dafa waxu leen ne vous avez affaire à un premier ministre, dafa leen ne vous avez affaire à un homme politique, un président de parti. Réitéré fa ay propos, mu ne amul dërëmu état bu ko topp. Wax ne ba bi ko ministre des Forces armées waxee na ko dañ lay booleeg waa garde rapproché bi. Daf leen ne bàyyi leen ma dem ak sama garde rapproché. Ñu ne ko noonu sa sécurité PM mooy tax nangam nangam. Ñu ne ko nañu fondre ci masse bi. Du oto, du dara état lu mu jël génne ko. Xam nga kon moom lépp lu amoon ci avantage da ko teg nee nañ dem ñu démarrer ci ligne départ bi. Mais bi ñu démarrer ci ligne départ bi, xam nañ ne du seen morom. C'est que loolu mooy dëgg. Dem moom Ce qui s'est passé, maa ngi rafetlu discours am. Ci biir discours bi, jox na Diomaye cër bu mu yellool. Xam na ne malgré moom moo ko fi teg, mais c'est Diomaye qui gouverne. Ousmane Sonko wax na leen loolu. Te pour man loolu jaratul mu koy wane, ndox ñi koy suivre yëpp xam ne loolu lay doxee. Muy benn. Beneen bi, andi na combat bi ne leen ñëw leen ñu wax d'égale dignité, man ak yéen.
Voilà.
Ndax tout le temps da ngay dégg boor bële ñu naan premier ministre, premier ministre, premier ministre. Démb dafa simi manteau boobu ba mu set, ne leen ñëw leen ñu raak. Xam nga fi mu toll nii dañoo jëm ci làmb ji. Làmb ji c'est dimanche.
C'est le
Fi mu toll nii ñëpp nag ñu ngi ci dernier réglage. Ku nekk da ngay teg say noon ne dem simeeku dem ci géew ba. Fi mu toll nii Ousmane Sonko dafa simeeku dem taxaw ci géew bi di leen xaar.
Moom pare na.
Waaw, pare na. Non, pare na. Non, pare na.
Barth tamit pare na.
Waaw, acca léegi nag combat bi dimanche la, on saura. Jeex na tàkk, pare na. Li ma wax daal, man du ma fi nekk naan ay Diomaye lii, Diomaye lii, Diomaye lii. Man pour man Diomaye président de la République de tous les Sénégalais. Diomaye mënul bokk ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu nekkoon tey mooy président, nii muy waxee nii du ko waxee. Moo tax souvent c'est bien beau suñu parti yi ñu dem au-delà fi ñu ñuy toll. Avant am ay avancée démocratique la nag, il faut ñu dem au-delà. Gis nga, un président de la République, su nekkee président de parti rek, dafay déséquilibrer jeu bi. Diomaye moo tax bu ñëwee rek Ñoom dañoo foog ne Diomaye bokkatul Pastef, mais Diomaye man ci ay waxam rek laa koy jël.
Looloo amoon.
Nee na moom dafa def 10 at pour fal benn nit. Nit ko def 10 jours pour fal ko. Te moom nee na président Diomaye pareeguma pour fal Ousmane, teg Ousmane Sonko ci chaise bi nii. Man loolu laay jàpp ci Diomaye ba gis mu wax leneen. Nit ñi dañoo xamul ne Diomaye affection bu mu am ci Sonko, est-ce que am na militant bu ko am ci moom? Diomaye bi muy tuddee doom Ousmane Sonko boobu, ñun ñi kenn xamul Ousmane Sonko.
Non, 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 non.
Kon nit ñi il faut ñu def ndax gis nga da nga leen di déglu rek seen propos.
Ànd bu yàgg la.
Man fa laa di Diomaye nee na Ousmane Sonko en prison, bu ma politique naree jaxasee yow ma ba ko. Man foofu laa nekk. Léegi nag journalistes yi nga xam ne presse bi, benn benn presse bi nga xam ne ñoom seen af xeex yëpp ci Diomaye am problème ak Sonko la, nañ leen bàyyi ci loolu, ñoom ñuy yéey di yàbbi, di yéey di yàbbi, di yéey di yàbbi. Point final.
Mais le fait que Ousmane Sonko ne comme sànq ma ngi la koy wax, le fait que mu ñëw ba foofu noonu, est-ce que amul loo xam ni bëgg na ko? Parce que mbirum may borom Ndakaaru nekk na fi, mbirum man nitu mbedd laa, comme ni ko Madjiguène waxee, nitu dama am fit, ndax Ousmane Sonko nee na waa ji musul am fit, mook borom sac bi ñoo yam.
Waaw, xam nga man moom Barthélémy côtoyé ma ko ba xam ndax am na fit am fit, waaye daal xam naa ne.
Loolu la Ousmane Sonko Mais moom loolu lay incarné.
Waaw, d'accord, amul problème. Gis nga fit moom jarul wane. Li fi am daal ba daal xam naa daal jiiñ nañ ko fi ne rey na nit te nee na moom reyu ko, muy benn. Ban xeex nga ko fi xamante ne lu dul xëy génn di menacer? Li ma jegeen wax dëgg la, 71, 77 garde corps. Dem ñu taxaw bu kër Barthélémy Dias, boo ci génne woon 77 personnes, daanaka tuutee fay des. Xanaa gisoo dafa dajale woon. Yow ñu xëy suba ba ngoon tëj la sa kër, mënoo génn. Démb sàmm sa kàddu campagne yu Ousmane Sonko campagne na.
Waaw, sàmm sa kàddu moom
Dem na Touba seeti ay militant am, jaar seeti sëriñam, ñëw def caravane am, wax demaat def caravane am, wax burgi ba dem ñibbi. Campagne na. Tey dina campagne, mais moom démb gis nga Ousmane Sonko bu bàyyi woon fu bu waxoon suba nañ dajewaat foofu 15 heures, moom Barthélémy tey du campagne ñaat.
Daf mel ni wax na ko.
Bu ko waxoon nañ ko defaat suba ba vendredi, Barthélémy moom clôturé na campagne am, du génn fi mu toog. Waaw, mais quand même bu demee ba ne nañu de, c'est que gis nga politique rapport de force kese la, mais rapport de force bi bu nekkee gentleman nga am ci politique, su la nit ki damee da ngay reculer, nga def nga créer beneen stratégie nga xam ne booy ñëwaat di nga amaat force.
Amuñu stratégie.
Waaw, mais il faut ñu wuti ko, il faut ñu wuti ko. Gis nga Ousmane Sonko amuloon benn intérêt pour di tëj foofu Barthélémy, Barthélémy dafa yenn. Non, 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 daf leen doon won ne rek li ngeen def nii, am naa moyen yu ma ko arrêté bu yoon génnut. Na nga mën a comprendre un premier ministre de la République génn di interpeller le ministre de l'Intérieur naan ko jëlal say responsabilités, te mu mënoon jël téléphone am te ne ko monsieur le ministre lii ak lii ak ay directives la koy jox ko appliqué ko. parce que réew noonu lay doxee.
Mais c'est juste pour wan Sénégalais yi que ne li fi nekkoon moom moo fi nekkatul.
Waaw, léegi nag li fi nekkoon nekk dëgg la, mais dafa am ñoo xam ne duñ ko mës a gis ma jigéen, am na ñoo xam ne duñ mës a gis ne li fi nekkoon nekkatu fi, te ñëpp xam nañ ne réew mi mu ngi soppeeku.
Bu baax.
Léegi nag dafa am politiciens yoo xam ne amuñ benn courage, ci ginnaaw presse bi la ñu làqatu pour di def li ñuy def. Journalistes yi ñoo war a am seen fulla. Gis nga àdduna bi du jeex tey, nit ki crédibilité am rek la am. Suñ ko yàqalee rek ñàkk na lépp. Mais da ngay toog di déglu une certaine presse ñuy wax wax yoo xam ne, mais da ngay naan écoutez, mais le problème mooy ñoom ñooy ridiculiser seen bopp alors que askan bi déglootuñu leen.
Déedéet.
C'est ça en fait. Parce que mënatoo convaincre benn Sénégalais. Parce que léegi l'information ñëpp a ci am accès. Li bon nag mooy boo munta disséquer les infos, mun nga jot lu baax, jot fake news, jot lu bon, jot mensonge, jot lu nekk. Moo tax ñoom rôle journaliste foofu rek la waroon nekk.
Nañuy doxal dëgg rek te Yàlla tax.
Surtout.
Topp ne leneen. Léegi nag, booy def émission, bu la neexee nga taxawee beneen boobu, nga pimenter sa émission, man loolu mën naa ko comprendre. Mais un journaliste, dans ton édition ngay def sa journal di raconter loo xam ne Sénégalais yi lay déglu xam ne li ngay wax ne ça s'est pas passé comme ça, mais loolu c'est un problème. Et que loolu noonu, après législative yi, nguur gi daf ci war a taxaw mu jeex. Yenn dérives yi am nii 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 nii, après législative yi, nguur gi daf ci war a taxaw mu jeex. Ndax réew mi aussi mënuñ fi nekk benn crépuscule de personnes bëgg fi nekk, bëgg fi semer la terreur. Loolu moom kenn du ko nangu. Bu jógee ci législative yi nii, nañu dem ñu liggéey réew mi. Amaan na yeneen échéance en 2029. 2029 bu jotee, ku nekk génnaat ci mbedd bi wax li nga xalaat.
Voilà.